Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Alxaqu Saabit, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaare bu baax a baax, di am kontante di dalal tey kenn ci kàngamu yi nga xam ne bokk nañ ci groupe bi, di yëngatu ci toolu islam, féete ci jàng ak jàngale, muy Seyxuna Mbàkke Gànnaar. Ngeen xam ko ci xalimbaam, macha Allah, di jàngalekatu xam-xam. Moom lañ war a dalal tey ci émission bi ñuy njëkk tey ci wàllu màggal gi. Macha Allah, sëñ Seexuna, ci nga am kontaan di la dalal bu baax, te it am kontaan ci disponibilité bi nga am pour participer ci waxtaan yi ñu mel ngir dundal lii di diine ji, ngir feddali suñu kóllëre ak sang bu mag boobu, liggéeykatu Yàlla boobu di Seex na Seex Ahmad Bamba. Ñu waral defal màggal gi nag. Léegi nag ñu amoon ay waxtaan yu ñu bëggoon a def, ñu bokk ci ñi tànn nga war ñoo waxtaanal ana ban dimension la màggal am ci wàllu culture ci démb ak tey, ban dimension culture buñ loon comparé démb ak tey, ndax évolution am na ci li nga xam ne mooy màggal diggante démb ak tey ci wàllu culture. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci Alxaqu Saabit. Ñu ñaan mbokk yépp ñu arrêté audio yi ak lu nu mel ci groupe bi ba sëñ bi pare. Bu ko defee ñu ku ci am loo ci commentaire nga commentaire ci, ku ci am looy sant ak gërëm nga def ko ci, ku ci am loo ci laajit mu def ko. Bu ko defee ñu soog dem ci yeneen. Dana am sax nag incha Allahu, gannaaw bu émission bi passé, dinañ dalal sëñ Aliou Badara Ndiaye boor yi 10 heures yooyu incha Allah.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وعلى خير قديمه عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa keppaangu gi di Alxaqu Saabit wal Baatilu Zaahiq, maa ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu, di ndokkeel ñëpp ci weer wi ñu nekk itam, bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal di 18 safar. Yàlla yóbbu nu ci ak jàmm te jàppandal mboolem yi nga xam ne rek danañ ko mën a defee ci anam gi ko sëriñ bi diglee te bëgge ko noonu. Al imam suñ Pape Ndiaye, maa ngi lay delloo nuyoo, di la siyaar bu baax, di am mbégte itam ci invité gi ngir seq ak yow jataay bi nga xam ni dafa bokk ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy waajale màggal gi. Mu doon lu am solo ndax màggal Tuuba dafa doon lu am solo ci réew mi, anam yaatu na lool, ba tax nag des ko war a jàngat ci côté yëpp, ko ni nga ko waxee noonu, wàllu culturel, iqtisaadiyan, siyaasiyan, ijtimaiyan. Te loo xam ne dox na lu mat un siècle itam, jàpp naan nag war naa mën a am changement bu baax. Ñu jàngat ko ci côté yooyu, ban dimension la ci am, ndax dafa jëm kanam, dafa évoluer, ndax dafa dellu ginnaaw. Kon bu soob Yàlla tey ci thème boobu lañ bëgg a ñëw. Ginnaaw bi ñu waxee solo waxtaan wi, solo si nga xam ne am na ko, ak itam ni nga xamee ni tey ni la amee ay kuréel yu taxaw yoo xam dañuy yëngu ci wàllu googu culturel itam, am ci dimension bu kawe, am ci taxawaay bu am solo itam, ak démb nam demee woon itam ba ni mu ba fi mu yegg si tey incha Allahu taala. Kon waxtaan wi ci loolu lañ ko bëgg a jëmale. Di nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaara. Waaw, suñ papa, xam nañ ne màggal Tuuba dafa jaar ci ay étapes yu bari, li ko dale ci bi ko sëriñ bi santaane, ndax wax nañ ni ci 1918 la ko njëkk a santaane, sant taalibe yi ni nañuy dundal ak di fàttaliku tukki boobu nga xam ne ci la tukki woon, ci la Yàlla dogaloon mu génn tukki, te tukkeem boobu itam ci la ko Yàlla defal mboolem lim ko defal, mboolem li mu am lépp ci la ko amee. Ba tax moo ameel Yàlla cant goo xam ne doyloo ci cantuk boppam, waaye moo woo ci képp koo xam ne rek ku ko topp la, ku ko yaakaar la, mbégam di sa mbég, nga sant la ko Yàlla ci bis boobu. Bu fekkee dañoo jàpp ne kon 1900 la ko, 1918 la ko njëkk a taxawal, kon dañuy jàpp ne mat na un siècle yoo xam ne teg na. Depuis booba ba tey nag, képp ku ko fi mas a toogal rek da koy woote ak di ko màggal, donte booba façon biñ ko daa defee wuute nag niñ koy defee léegi, ndax booba kenn woote woo ko woon ci benn barab boo xam ne dañ fay dajaloo di màggal, waaye kenn ku nekk da ko daa defee rek fa mu nekkoon. Ba wax nañ ne mag ñi bu tabaski masaana ñëw daanañ fàggu lu mat ñaari xar yoo xam ne benn bi buñ ko defee ngir tabaski yi ngir dundal sunna si, bi ci des dañ koy denc ba jamonoy màggalu Tuuba. Ndax sëriñ bi lam ko màndargaale moom bam koy santaane mooy bernde. Bernde la njëkk a def, gàtt boo xam ni dafa digle ñu lewetal ko ba noppi seddale ko ay cër, def ci loo xam ne xeetu bernde la. Moo tax ñu fonkoon ko mboolem ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, ba 18 safar fa mu masaana ñëw fi mu fekk waaye rek da ko fay defee comme na nga ko mane. Ak ci wàllu jàng alxuraan ak jàng xasida ak yi nga xam ne moo ci aju yëpp. Bu dee jamono Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moom moo ko fi njëkk a wuutu nag, moom xam nañ ne asrina muharram la jàppoon moom daan ko woote Tuuba, ndax yoon wi demee woon na noo xam ne it soxla woon nag ñuy am événement boo xam ne dañ ciy daje. Loolu dana tax xamante gën a mën a am ci mbokk taalibe yi, dana mën a tax ñu mën a gisee seen sëriñ ak message bi nga xam daf koy jàllale itam ñu mën koo jël. Loolu am na leneen lu mu doon defaat, moo tax ñu doon soxla di dajale. Waaye biñ demee nag ba ci jamono Cheikh Mouhamadul Fadal, rawatina ci 1947, moom ci la ko njëkk a wootee Touba. Mboolem fu ab taalibe nekk mu fay bàyyi ko di ñëw Touba di ko fi def see. Waaw, kon loolu dañ ko doon ubbee ko tamit benn introduction boo xam dañ ko doon def ngir laltaayale ko waxtaan wi. Waaye buñ ne culture ci yoonu murit, liñ ca namm mooy la nga xam ne ci la sëriñ bi nekkoon, ndax ko ne xam ne sëriñ bi ab jàngalekat la woon boo xam dafa ñëwoon nekk mujaddid di leeralaat yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ëpp ci xam-xam yi nga xam ne mën nañ ne dafa raaf, moo ko doon yeesalaat ak di ko bindaat. Tegoon itam manhaj tarbawi boo xam ne ci la nekkoon. Mu mel ne loolu nag dafa mel ni ndono la loo xam ne kon ñi nekk ci ginnaawam ñoo ko war a sàmm, te lu mel ni màggal Tuuba ak yenn xew-xewi événement yi da ci occasion boo xam ne mën nañ cee sukkandiku ngir mën a tasaare lool, ngir mën koo dundal itam. Ndax sëriñ bi mboolem li mu doon bind lépp mi ngi leeral di wax ni li ma taxoon a jóg mooy ngir laa biire mbindeef yi, li ma taxoon di taalif itam yëpp mooy ngir nit ñi mën cee gindiko. Daat ni ilal xatti nasihatu lil wara li wajhi alladi li qaada ajran wa asafa. Li ma yóbbi bind mooy laa biire mbindeef yi, te dama koy def itam ngir jëmm Yàlla mi nga xam ne moom ma indil ak pay te dimbali ma itam. Feneen ñu dégg muy wax ni alayya tawaalifu alladi yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faaza bil waxyi. Warlu naa sama bopp ay taalif yoo xam ni ba soobee Yàlla nit ñi dañ ciy mën a gindikoo, ku dul ab yonante rek, ndax gayru man faaza bil waxyi la wax, ku dul ab yonante rek dana ci mën a gindikoo. Kon day mel ni day jaadu nag, maanaam mbind yooyu ñu mën koo yaatal ak man di ko exploité, jox ko boroom xam-xam yoo xam ne itam danañ ko jekko ngir mën koo jàllale, mu nekk message boo xam ne waxtu wu nekk dafa war di jàll. Te bu dee màggalu Tuuba jàpp nañ loolu yi suyee na ci bu baax. Kon li ko dalee ci jamono Cheikh Mouhamadul Fadal moom mi nga xam ne moo ko woote woon, xutba bam ci njëkk a def booba xëy na communication ni mu demee tey, ndax dañoo toll jamonoy technologie, ku ne xam na ni matukaay yi tey la gën a bari, tey la gën a jàppandi, ngir lépp loo xam da nga koy def ci wàllu culture nga gën ko mën a yaatal. Ndax ku ne xam na ni maanaam culture yi itam dafay jonjoo, dafa taqoo ak communication. Ñaar lu communication di gën a jàll rek, boo xoolee ba tey culture dafay mel ni ci yoon woowu lay jàll, moom itam di gën di évoluer. Te boo xoolee jamono ya day mel ni benn rajo rek moo fi amoon, muy rajo Sénégal, nga xam ne ba ci jamono Cheikh Abdoul Ahad ni ñu ko xamee, luñ masaan di wax nga xam ne day am benn discours boo xam ne bis yooyu dañ koy lancé, ñaari ci yu mel noonu ci la ñuy amee occasion ngir mën di ci waxtaan ak taalibe yi ak mën di ci yëgle ak mboolem lu jëm ci wàllu culture loo xam ne dañ ko daal liggéey ci yoonu murid itam, boo xoolee foofu lay jaar. Te buñ sukkandikoo bu fekkee ci jamono yooyu la, ci xutba bi nga xam ni Cheikh Mouhamadul Fadal lancé woon na ko mu jëm ci taalibe yi ak waxa solos bi bis bi ak lan moo ko jur ak lan mooy sabab si, danañ ci déggewaat loolu. Ñoom nag ñoom njabootu Seexul Xadim gi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñu njëkk di woote màggal gi, te am ci anam yu bari yoo xam ne itam dañ koy dundale xam-xam, donte ni ma ko waxee ñoom lu ëpp ci liñ daa woote màggal, buñ mësaan def déclaration li ñuy gën a insister mooy jàng alquran, jàng xasida ak bernde. Loolu booy déglu sax Déclaration yi nga xam ne Sëriñ Saaliw da ko daa woote, da nga ko ci daa dégg lu baree bari. Te bu dee loolu ba tey itam dafay dugg ci wàllu culturel boobu nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Te ñoom dañoo déggoon njàngalem sëriñ bi, ndax Sëriñ Fàllu fi ne li tax mu woote woon ngir ñu koy def see Tuuba dafa am ay sukkandikuwaay ak delluwaay yu wér yoo xam ne boo xoolee da nga naa kon liir na mbindum sëriñ bi, ndax dafa mel ni Sëriñ Tuuba ci boppam noonu la ko yéenee woon. Boo delloo ci ay mbindam léeg-léeg muy wax ne nawaytu shukrallahi fi turaabi baada jamili sabri fi ightiraabi, yéene naa sant Yàlla waaye ma defe ko ci sama dëkk, gannaaw bi ma Yàlla dimbalee ci muñ ko rafet goo xam ne def naa ko ci tumaranke googu ba mboolem lam ma doon nattoo lépp ma mën koo muñ ba tey pay gi ñëw. Feneen ma wax ne nawaytu shukrahu la daa daari salaam wa inda Tuuba ya bi jismin wa qilaam. Nga gis ni mu fa tuddee Daaru Salaam ak Tuuba, nga xam ne na fa la yéenee sant sunu borom. Waaye bi jismin wa xilaam googu itam ba tey wàllu saqaafa bi ñuy wax da ciy feeñaale, nga xam sëriñ bi ni muy sante Yàlla kon am na ci loo xam ni maanaam ci am mbind lay doon, lu muy bind di ko delloo njukkal sunu borom ci di ko tagg ak di ko bàkk, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yooyu yëpp moom daf ko boole ci xeeti cant yi nga xam daf ko daa def. Bu dee bi jismin nag mooy comme niñ koy defee wàllu bernde yeeg yu mel noonu, te da ciy baax nag niñ koy faral di waxee na bu dee bernde ñaari xaaj la, am na bernde yoo xam day jëm ci yaram yi te mooy lekk geeg naan geeg bernde yeeg yi nga xam ne moo ci aju, waaye am na ci loo xam nag ruuxu la soxal moom. Boo ko defee loolu nag mooy li gën a jëm ci wàllu culturel, muy jàng alquran yeeg xasida yi nga xam dañ ko ciy jàng ak tudd Yàlla yi nga xam dañ ko ciy def ci mboolem fànn yi nga xam ne am na ko, ak itam jataay yi xam-xam yi nga xam dañ koy taxawal. Loolu danañ ci ñëwaat tuuti ak bu dee jamono ji ni mu gënee yaatu incha allah. Ñu ngi ci temu dimension culturelle ci jamonoy màggalu Tuuba, rawatina bu fekkee dañuy comparer diggante démb ak tey ak ban évaluation la am. Bu dee xutba bi nga xam ne moo gën a siiw ci yi nga xam def nañ ko ci jamono yooyee, te mooy bi Seex Muhammadul Faadil njëkk di woote màggalu Tuuba, di ko wootee Tuuba. Xutba ba nga xam ne defoon na ko ba tey ñu koy jokkalante, boobu dafa wax solos màggal gi ak li tax ñu koy woote, wala boog lan mooy cosaanu bis yu mel noonu. Wax ne umpul kenn koo xam ni xam na dara ci siira, te mooy dundinu sunu mag ñeeg ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ña, ni jël yenn bis yi di ko feetu ak di ci màggal lu ñu xam la ci mboolem diine yi, muy ci jamono yu njëkk, mooy jamono yu ñu toll. Ba joxe ji misaal daane lu mel ni ki bisub Tabaski, xam nañ ni li ko sabab mooy xéewal gi nga xam ne Yàlla defaloon na ko sunu maam Ibrahima alayhi salaam, ba mu ko digalee moo rendi doomam, nga xam loolu bu jàlloon rek day nekk aada joo xam ne day dox ci nit ñi ba tey, day nekk sunnatullahi fil ardi, nit ñi di rendi seeni doom. Waaye yërmande gi sunu borom am ba tax rendi doom jëmatul mu wóotale ko akum xar, loolu nekk loo xam da koo tàggatal nit ñi itam ñu mën di ko jëfandikoo, mu nekk lu dagan lu leew ci ñoom. Mu ne loolu xéewal la goo xam ni sun borom da koo defal jàmm, ñu ko doon mu ko doon sant nag maanaam ci loolu. Loolu ba tey dal di nekk sunna, saa bu ñëwee ñu ciy sant Yàlla ngir sababu loolu. Joxe na ci ay misaal yu bari itam, lu mel ni ki màggal, lu mel ni ki gàmmu yi nga xam dañ koy jël di ko màggal, moom itam lu ko sabab mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ci feeñ, suñu boroom indi ko mu nekk xéewalu képp koo xam ne ab jullit la, waaye nekk yërmande ci ñoom itam. Ba tax tey jii ñu koy màggale ci barab yëpp sharqan wa gharba. Ne bu fekkee loolu sax nag, kon nañ xam ni ba tey Sayxul Xadim moo digal mboolem murid yi ñuy màggal bis ba nga xam ne ci la bàyyi ko woon Jolof jëm ci tukkib géej gi, nga xam ne ci la amee mboolem li mu am ci ay maqaama yu kawe ak i karaama yu feeñ, ngir da ci sant Yàlla subhaanahu wa taala. Bu digal bépp murid boo xam ne rek ku ko yaakaar la mu topp ndigal loolu, ndax murid bi itam ci topp ndigal ci la ak jëriñoom nekk tey tey ak ëllëg. Loolu itam mu nekk loo xam daf koo leeral te junj ko, laq-laqalu ko. Waaye fii ba tey nga gis mu junj fi la am solo, mooy taxarriyan li maradihi fi tatmibi binaa'i ma asasahu insha allahu rajiyan lakum fihi saadata daarayn. Waaye sëriñ bi lim leen digal itam daf cee bokk ngir nag ñu mën a taxaw mottali simb yi nga xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko naalaloon boppam. Kon xam ne loolu nag wax dëgg Yàlla wàllu yoon wi da cee am cër bu baax a baax, ak wàllu xam-xam bi nga xam dañ ko war a tasaare, rawatina yoonu murid, ndax dafa bokk ci li koy tasaare, dafa bokk ci li koy yóbbu ci yenn dimension yi, donte alal mustawa al alami la, nga xam dafay nekk au niveau de mondial, au niveau mondial. Waaw, di jéggalu foofu mu wax ni kon sëriñ bi dafa Digal képp koo xam ne ku ko yaakaar la, muy màggal bisam bi, waaye di ko nattale ci kaw loo xam ne mën naa gërëmloo sëriñ bi, waaye ci loo xam ne dafay sàmm ndonom itam, ndax daa bokk ci sàmm ndono li nga xam ne sëriñ bi daf ko fee bàyyi, mu mel ne lu mu naal bàyyi, mu mel ni day lu mu naal bàyyi ko fi ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal te kenn jiituwu ci murid yi, maanaam ñu jéem a jóg nag ngir évaluer loolu, ngir gën koo yóbbu ci kanam, ngir gën koo yaatal. Te mën jàpp ne daawa sëriñ bi itam wooteem bi dafa nekk comme yeneen woote yi nga xam daf koo jàpp ko tari, maanaam comme benn tariixa rek, waaye dafa nekk daawa alamiya boo xam ne mën naa gën a yaatu, ndax bi muy woote moom bàyyiwut kenn, ñëpp la woote itam, nekkul yoon woo xam ne dafa tënku ci wird wala yu mel noonu, ndax dafa nekk daawa boo xam ne daawa islaahi la, waaye daawa tajdiidiya la, boo xam ne bokk na ci li koy gën a yaatal nag, maanaam mooy xam-xam. Te yoon wi day yoon woo xam ne it na muy doxee dafa gaaw, bari ñu ciy dugg, te dese na ñoo xam lan mooy cëslaay yoon wi dëgg-dëgg, lan moo ko téye, lan mooy ay ponkam, lan mooy ay sartam, te yëpp sëriñ bi daf ko daa leeral. Waxoon ne am na ay dawaim yoo xam ne ci la yoonu murit sukkandiku, daana ko wax mooy al ilmu naafi, al amalu saalih, ak li ñuy tuddee al adab al mardi. Kon bu dee xam-xam war nañ koo yaatal bu baax, bu ko defee jëf itam saa bi ñëwee day jeexitalu ci xam-xam boobu. Waaye lu koy gunge nag mooy jikko yi nga xam ne lislaam gërëm loo na ko ci nit, te mooy comportement bu baax. Yooyu yëpp nekk yoo xam ne daf ko doon suuxat, daf ko doon jëmbat, daf ko doon liggéey. Bu ko defee dafa nekk liggéey boo xam ne dañ ko war a gën a yaatal. Bu ko defee dafay nekk dañ koy jàpp as saqafatul muridiyya, wala ba ñuy jàpp ko at turasul muridi, comme héritage mouridisme bi nga xam ne jàpp nañ ni ci loolu rek la war a féete. Sëñ Fàllu bi muy wax loolu nag daal ciy teg daan ni loolu nga xam ne sëriñ bi tàmbale woon na ko, te lépp lu ngeen def ngeen teg ko ci nattale ngërëm yooyu ci li nga xam ne daf koo naaloon, ngeen fexe ba yeggale ko. Loolu ci la leen sëriñ bi yaakaarale seen tex ak àdduna ak àllaaxira yépp. Waaye màggal ngeen defe ko ci anam goo xam ne itam bu ci nekk mooy li ñuy tuddee munkar. Munkar mooy lépp loo xam ne lislaam daf koo seexlu, lépp loo xam ne njàngaleem lislaam xamu ko, amul cosaan ci diine, xeeti bidaa yeeg yenn xeeti aadaat yeeg yu mel noonu, maanaam yooyu na ngeen fexe ba bu mu ñëw ci màggal gi. Bi sarti an laa yakuna fihi munkarun wala lahun wala laib, lépp loo xam ne xeeti fola wala xeeti caaxaan la, yooyu ba tey itam bokk ci, daf ko war a sori. Ni kon na ngeen ko màggal ci jàng alquran, tudd Yàlla subhaanahu wa taala ci mboolem xeet yi nga xam ne am na ko, jàng xasaayit, jàng xasaayit, na ko noonu berndeel nit ñi ci aw ñam, rawatina ñi nga xam ne ñoo ko gën a aajowoo, jokk mbokk ak siyaare nit ñu baax ñi ak mboolem loo xam ne am na rapport ak loolu. Kon boo xool ñoom ci anam giñ doon wootee, lii lañ doon wootee, nga xam ne li ca ëpp solo boo xoolee ci wàllu culture googu lay jëm. Te bu nee culture yoonu murid itam dafa am kii boppam, dafa am sensu boppam, wala boog dafa am côté boppam boo xam ne ci la gën a fese, mooy ni ñu koy waxee alquran, xasida, tudd Yàlla, rawatina li nga xam dafa jëm ci mbindum sëriñ bi itam nga xam dañ ci daa insister bu baax. Cheikh Mahamadul Fadal kon bi nga xamee ne woote na ko ci dëkk bi ba nit ñi daa ñëw, daana ci lancé ay message yu am solo yoo xam ni daf daa àgg ci taalibe yépp. Tax boobu ni mu amee tey nga xam day am ñuy jóge bitim réew, di am ñuy jóge ci réewu Afrique yi di màggal si, na ko noonu la amee woon. Ndax am na ay lijjanti yoo xam ne defoon na ko ci wàllu transport bi nga xam ne boobu ay terrain moo daa daw ci réew mi. Fexe woon na ba ñi nga xam ne ñooy njiit yi mu jaar ci ñoom ñu wàññi paas bi nga xam ne lañ daa paas naka jekk, léegi dañ koy def 10% moom la ñuy fay léegi. Bu dee transport aérien ba tey mu doxale woon ci anam googu, waaye mësaan ñëw dana lancé message boo xam ne wax dëgg Yàlla boobu culture mouride ci ngay yëg ne dëgg-dëgg nag mi ngi lancé woo, waaye mi ngi tàmbali itam. Ndax li amoon solo mooy booba day bari ñuy dugg ci yoon wi te xamul dëgg-dëgg lan mooy yoon wi ak ki ko woote. Loolu tax na nag wàllu culturel ñoom dañ ci daa dox bu baax a baax ci di ko gën a yaatal ak di xamal nit ñi lan mooy woote sëriñ bi. Cheikh Abdoul Ahad ba tey bi mu ñëwee moom itam ci anam googu la jaar. Niñ ko waxee boobu nag communication ni mu demee tey nga xam ne moom dafa lënkoo ak culturel, nga xam ne lu communication gën a yaatu rek ba tey culture bi di gën a jàll, di gën a yaatu moom itam. Te boobu demee wutoon noonu ba ci jamono Cheikh Abdoul Ahad ko ne xam na ni réew mi yëpp benn rajo moo fi amoon, mooy RTS. Nga xam ne moom discours yi mu daa def daa ko lancé itam, daa dem fu nekk, daa yaatu lool itam nag, ci la daa jaar. Waaye màggal saa bu masaana ñëw moom itam daf ci daa def ay discours yu am doole yoo xam ne ku ne xam ne ni moom daf daa teg loolu ci alquran, mu dégg ko lool, am ci ak jekkoo bu baax a baax, mbindum sëriñ bi na ko noonu nga xam daf ci daa feeñ bu baax a baax. Waaye comme que moom dafa xamoon organisation yi itam, am na nu mu ko tëralee woon. Ndax bu dee wàllu organisation màggal moom daf koo tegoon ci loxo Cheikh Mahamadul Basiir, maanaam Sëñ Moustapha Basiir moom moo ko yoroon. Bu dee wàllu culturel bi, am na ci jamono yoo xam ne ci loxol Sëñ Moustapha Saalix, ci loxoom lañ ko tegoon, nga xam ne moom moo doon doxal lu jëm ci wàllu googu. Nga xam ne naka jekk conférence yi ñu daa def guddig màggal, yi ñuy def guddig màggal ni ba tey, loolu yàgg yàgg la loo xam ne jamono Cheikh Abdoul Ahad amoon na. Gan ñi nga xam ne ñoo fi ñëw, ñu dajal leen, tànn benn thème bu ama am solo ci Serigne Touba, jox ko kenn mu waxtaane ko. Booba ay naari gànnaar sax dañ leen ci daa dalal, bu ko defee ñoom itam ñuy def ay waxtaan. Loolu yàgg am la. Ba ci jamono Serigne Saalix, kon xam ne ni nga xam ne ci la fekk itam rajo yi ak yenn télé yi gën a commencé di bari, communication bi gën a yaatu ba tey itam gis nañ wàllu culturel ni mu gënoon a yaatoo ba tey. Waaye am na lu xorom nag loo xam ne booy tudd jamono Sëriñ Saalix ramat mi doog a ñëw dadaa am ba ci Jumaay Tuubaa ñi sax muy da tuddee ay géewkat. Géewkat yooyu nga xam ne moom lu leen neex la ñuy wax, daanaka xeeti waxtaan yi ñuy wax yépp ay fabrication lay doon yoo xam ne ñoo koy fabriquer seeni xel ba mu rafet rek ñu koy wax. Te yeboon lool suñ xaaleeg digganteem ak sëriñ beeg ak yu baree bari yoo xam dañ ko daa wax jamono ya dafa amoon, nga xam ne ci jumaa ji lañ daa takk seeni rajo di géew. Te booba nit ñi itam dañ leen daa wër, te duñ masaan di wax rek ñu bari ba ñuy dem dañ koy yóbbaale, jàpp ne noonu la amee, te fekk ñoom xisse yi nañ ko daa nettalee doy na waar. Waaye xam na ne jamono Sëriñ Saaliw ci la kuréel gii di Muxaddamatul Xidma juddoo, ñoom ñi nga xam ne ñooy toppatoo jumaa ji ak di ko saytu ak ñiy siyaar rek lépp la aju ci wàllum jumaa ji. Ñoom ñoo taxaw ci màggal yooyu, fexe ba kuréel yi ba géewkat yooyu nga xam ne ñoo fi nekkoon ñu jële leen fi, bale leen ci jumaa ji ak li ko wër ba mu seet wecc, nga xam léegi feneen lañ koy defee. Géew sax yaakaar naa bu fekkee mi nga am ba tey, xam naa bëreetut, ndax wax dëgg Yàlla niñ koy waxee, dimension bi nga xam ne culturel am na ko léegi, maanaam yegg na fa, nit ñi yeewu nañ ci yu baree bari, jàpp naa ne ba xeeti wax yow moom jàppatuñ ko. Loolu nag amoon na ba tey, loolu ma ay jamono amoon na, nga xam ne ñu bari yeewu woon ci bu ñuy dégg xeeti wax yooyu dañuy jàpp ne mooy dëgg, te lañ ciy jublu yëpp itam di yéemaloo nit ñi, te la ñuy waxtaan lépp itam daanaka karaamay sëñ bi la ak di ci gën a yéem ak yu ni mel. Nga xam ne booba wàllu xam-xam di waxtaane sëriñ bi ci xam-xam comme ni mu demee nii, booba demeegu toon noonu. Ñu ñëw nag léegi ci almajaalu saqaafi, domaine culturel, léegi ban dimension la am ci jamono jii ñu toll, alal mustawa al watani wal mustawa al alami. Bu dee jamono yi ko ne xam ne ni ma ko waxee, technologie dafa avancé ba indi na ay imkaaniyaat yu baree bari yu jàppande yoo xam ne ay jamono jàppandi wutoon, bu dee ci wàllu jokkookaay yi ak ni ak yu ni demee. Te ku ne xam ne dafa am ay kuréel yu nekk ci Touba yoo xam ne dañoo bokk ci organisation màggal nga xam ne seen loxo dañ ciy jël, dañ seen loxo la ñu teg lépp lu jëm ci wàllu saqaafa, te ñu ngi koy doxal bu baax itam nag, ba nekk xam-xam boo xam ne dafay tasaaroo, rawatina lu jëm ci njàngaleem sëriñ bi, lu jëm ci wooteb sëriñ bi ak li nga xam ni moo ko sos ak lan mooy cosaanam. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy def liggéey bu yaatu. Liggéey mi nag mën naa jëm ci ñaari, mën naa jëm ci ñetti wàll. Am na ci yoo xam ne yu ñuy seetaan la, am na ci yoo xam ne yu ñuy dégg la, am na ci yoo xam ne ay ndaje yu ñuy teewe la. Te lu ci nekk itam ku ne xam ne léegi barabu jokkookaay yi bari na lool alal mustawal alami, nga xam lu ci baree bari ka nekk fa gën a sori sax day dugg ci internet bi rek ak mboolem application yi nga xam dañ ciy dugg ci réseaux sociaux yi, moom ko neexee mën na cee dugg seetaan ko. Te loolu ba tey jàpp naan bokk na ci ak gën a yaatal gi nga xam ni jamono tey moo ko indi. Am na ay kuréel yoo xam dañoo judd seen taxawaay jëm ci loolu. Tey ji lu mel ni que Rawdu Rayaahin, seen liggéey fes na lool du jëm ci wàllu googu, ndax ñoom bu dee wàllu mbind dañ koy def, ndax thème bi nga xam ni moo nekk al mawduu raisi ci màggal gi nga xam ne guddi màggal lañ koy waxtaane ci kër Serigne Touba gi, nga xam ni lu bari ci gan ñi nga xam dañoo nekk en l'extérieur fa lañ leen di dajale. Ñaari thème boobu foofu lañ koy waxtaane, nga xam dañ koy jox kenn ku ko mën a traité, mu doon thème boo xam ne itam dafay maanaam dafa nekk lu ñuy dund ci jamono loo xam ne actualité laaj na ko, waaye niñ koy waxtaane ñu fexe itam ba teg ko ci kaw njàngaleem sëriñ bi, nga xam dañ koy jël kanamu sëj comme exemple boo xam ni dañ ko ak mboolem xeeti thème yi nga xam dañ koy waxtaane bu màggal di jub si rek, ñaari noonu lay demee. Waaye duñ yem ci waxtaane ko noonu, waaye dañ koy bind itam, ndax avant muy ñëw dana am benn laj na wala adadun min al ulama boo xam ne ñoom ñooy dajaloo bind ko. Bu ko defee buñ ko bindee nag dañ koy def ay téere yu bare bare yoo xam ne bu ñëwee ci guddig màggal gi dañ koy tasaare.
Léeg-léeg sax mu yaatu ba nga xam ne bu màggal gi jàllee dana des ay nusxa yu bari yoo xam dañ koy jox ñi nga xam ne wàllu gëstoog wàllu xam-xam ñor na leen. Te loolu itam jàpp naa ni jéego bu am solo la. Avant màggal gi di ñëw itam, waajtaay yi nga xam dañ koy def moom itam, wax dëgg Yàlla, danañ ci def ay conférence yu am solo yoo xam nit ñi dañ ciy daje, ñu leen di jox ay leçon ci wàllu googu, wala ay jataay yoo xam ne bu ko nit ñi fekk wut itam danañ ci woo ñi nga xam ne ñooy borom site yi ñu ñëw di ko jël, ak borom rajo yi ak mboolem télé yi. Nga xam ne lu jëm si màggal moom, saa booy seetaan, yaa ngi ci réseaux sociaux, yaa ngi ci télé yi, yaa ngi déglu rajo moom, booy xool da nga xam ne màggal Tuuba mi ngi jub si, te li ñuy waxtaane itam mooy xam-xam lu am solo la loo xam ne jeexital na bu baax a baax ci jamono ji nekk. Kon loolu beneen dimension la boo xam ne am na ko, boo xam ne wuute nag wax dëgg Yàlla ci la nga xam ne moo jàlloon. Bokk na ci kuréel yooyu ba tey kuréelu Muxaddamatul Xidma gi nga xam ne maa ngi leen di junjulee gi nga xam ne ñoom itam ci jumaa ji lañu féete. Ñoom it bu màggal jubsee yu mel noonu danañ ko def, mooy ay muxaadaraat ilmiya yoo xam danañ ci woo boroomi xam-xam, di tànn ay thèmes yoo xam ni yu actualité la, di ci jël sëriñ bi ka namuuzaj boo xam dañ cee leeralale ay njàngaleem, rawatina bu màggal ga amee lu mel ne ay 8 fan rek ci la ñuy tàmbali. Naka noonu itam am na beneen kuréel ba tey bu ñuy wax jaamiatu màggal, sax noonu lañ ko tuddee, université màggal, nga xam ne waa daayira Xuratul Ayni, waa kër Sëriñ Souhaïbou bu foofu ci Daaru Rahman, jàkkee Sëriñ Souhaïbou fa lañ koy organiser. Ñoom itam yàgg nañ ko def saa bu safar teroo rek ci bis bu njëkk bi, boobu masaana am 15 fan, nga xam ne diiran 15 jours lay doon, ci lañ ko daa amal. Xëy nag bi Covid bi tàmbalee ak léegi am na changement, waaye noonu lañ koy def moom itam, muy fan yoo xam ne 15 fan yi bis bu set danañ ci dalal benn borom xam-xam, jox ko ak thème boo xam dafay laal alaaqa ak yoonu murit wala boog dunduk sëriñ bi, boo ko defee mu waxtaane ko. Ñu baaxoo itam daa ci dalal ñoo xam ne kenn daa ci dalal kenn ci mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi, Seex si dañ leen ko daa tuddee. Loolu fi ne dem nañ ba bind ci benn téere muy sëriñ si ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi. Buñ ca dalalee kenn, dañuy sàkku ci ñoom ñu bind benn nubsa boo xam ne day aju ci seen maam. Bu ko defee buñ ko indee, loolu dañ ko daa dajale. Dajale nañ ko ba fi mu nekk ne yaakaar naa am nañ ci lu tollook ñaari mujallat, xam nga ñetti mujallat yoo xam dañ ko tuddee jaar-jaari mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Sëriñ Tuuba. Nga xam loolu ba tey loo am solo loo xam ne wax dëgg Yàlla moom it dundal na lu bare bari ci wàllu culture. Loolu ba tey yokk na dimension bi nga xam ne culturel am na ko ba tey ci waajtaayu màggalu Tuuba. Ci wàllu bind ba ci jamono yuñ toll sax, nga xam ne bari na ndaw ñoo xam ni am nañ niveau bu kawee ci wàllu xam-xam te gëstu ci yoonu murit ñor leen, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy bind ak di yaatal bu baax a baax. Man mii di wax, am na jamono yoo xam ni bañ xoolee màggal gi ak ni muy doxee te nekk ay shu'ara yoo xam dañuy way ci wàllu wolof, di way ci wàllu arab ak yëpp, ñu gis daan ni màggal gi war nañ cee mën a am benn taxawaay, comme que bari na ay waykat yoo xam daanaka fañ nekk dañu tëdd di nelaw rek, war nañoo mën a yëy yëg-yëg yi nag. Boo ko defee ñu créer lu mel ne benn diiwaan boo xam ne dañ ciy tagg Sëriñ Tuubaa, di ko ci ndokkeel, di ko ci ndokkeel. Dem ba yàgg ñu tër turu ad-Durru Nazim fii tahniati Cheikhil Xadim. Ginnaaw bi lañ ko sopp xidma gën a yaatu, ñun ñu tuddee ko ad-Durru Nazim fii xidmati Cheikhil Xadim. Ba tey ñu ngi ci mooy benn diiwaan boo xam ni shu'ara yi nekk daaxilu Tuuba wa xaarijiha yépp dañ ciy participer. Depuis 2011 lañ ko tàmbali woon ba ren jii nga xam ne ñu ngi ci, nga xam ne fi mu nekk nii ñu ngi ci numéro 11, maanaam ci màggal gi ñu nekk, nga xam ne fi mu nekk nii maa ngi ci di ko tan seex ni, maanaam noppeegut. Ba tey ñu ngi ci, nga xam ni màggal gu ñëw danañ nos benn diiwaan boo xam ni waykat yi kenn ko ci nekk day way 12 bayit gën ngaa néew, bu ko defee ñu dajale ko. Xëy na doole jee bëreegul lool ba mënuñ koo mool ak yu ne demee, waaye ba tey liggéey boobu ñu ngi ci, te damaa jàpp ne lépp ba tey loo am solo la ci wàllu culturel. Kon loolu wax dëgg Yàlla ay gis nañ ne ay bind yu am solo la, waaye dimension bu yaatu la, waaye jéego yu am solo la yoo xam ne ba tey am na lu muy joué ci as-saqafatul muridiya, li nga xam ne mooy at-turasul muridi. Ci wàllu exposition yi boo ci ñëwee ba tey moom it ba tey la ñuy dundale ci wàllu culturel loo xam ne am na solo lool, tamit gi jeexital te yaatu na, am na dimension bu kawe itam. Ndax Tuuba ñi fi daa ñëw naka jekk dañ fi fekk ay musée, matahif asariya, wala ma des na ko tuddee al maktaba, al maktabatul muridiya. Te bi nga xam ne moo ci gënoon a fees te nit ñi di bàyyi ko fu nekk ci wàlli réew yeeg ak ñi nga xam ne ñooy siyaaris màggal Tuuba daa ko seesi, fu mel ni ki maktabat Cheikh al Xadim bi nga xam ne moo nekk ci penk jumaa ji nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko fi defoon. Te lim ci jublu woon itam mooy mbind yu baree bari yi nga xam ne amoon na bopp mu bañ a sànku ci ay maxtuutaat.
Du bari ci ay kaamil ma nga fa ci doomi Seexul Xadim, moo xam muy doom yu góor yi ak doom yu jigéen yi ak lenn ci taalibe yu toppoon sëriñ bi seenu mbind, nga xam lu raar la, lu jafee gis la. Daana fexe ba sàkku ci ñoom ab kaamil, bu ko defee ak ñi nga xam ne rafet nañ loxo, bu ko defee mu koy boole foofu, mu ko daa dajale foofu. Ak majmuwa yi ngay gis nii yëpp itam fa la bàyyi ko. Am na al majmuwaatu soxra, al majmuwaatul kubra, muntaqabaat min al qasaid yu baree bari, al fulkul mashxuun, yoo xam ne yëpp ba tey Cheikh Abdoul Ahad da koo dajale woon foofu. Ak yeneen yoo xam ne lu jëm ci wàllu ku bëgg a gëstu lu jëm ci wàllu téere xam-xam min chattal funun al ilmiya, nga xam ne ku bëgg a gëstu wala ab liirkat bu ñëwee dana am bu baax a baax loo xam ne mën na cee jàpp. Kon moom dafa nekk saaru matxaf boo xam ne ñu baree bari dañ daa ñëw di ko seet, te loolu boo xoolee ba tey wax dëgg Yàlla am na lum jur bu baax a baax moom itam ci dimension culturelle boobu nga xam ñu ngi koy waxtaane. Naka noonu la amee woon itam ci daari Hizbut Tarqiyyah. Amoon na lu mel ne benn matxaf boo xam ne moom itam nit ñi buñ mësaane ñëw màggal dañ fa daa dem di ko seet si, maanaam yenn souvenir yu baree bari, moo xam ay image la, moo xam li ñuy bind la, moo xam ay vidéo la, yu baree bari yoo xam ne ñoom dañ koo denc. Bu dee jamono yi ñu toll sax moom gën nañ koo jigeesil ba nga xam ne am na benn baas bu mag bu ñuy def ci buntu jumaa ji, rawatina fi féeteeg wàllu Saalum gi, am na benn maaridul kubra boo xam ne lañ fa def benn exposition, nga xam ne yooyu ñu daa denc nit ñi daa fa dem di ko seeti. Léegi moom lañ indi foofu. Am na yenn exposition yu mag a mag yu ñuy def foofu, nga xam lu nit ki lu waa ji lu waay bëgg a gëstu rek ci yoonu murit, moo xam ci li ñuy bind wala wàllu souvenir yu mel noonu yu baree bari, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy def foofu. Te loolu ba tey gis nañ ne avancement la, waaye gis nañ ne jéego ba ama am solo la ba tey ci culturel. Xam naa ne mel na ni mi ngi bëgg a guddi te léegi temps bi ñu jël bari ak vocal yu bari yi, waaye xam naa ne léegi ñu tëj. Léegi bu ñëwee ci mbindum Serigne Touba, ban effet la am ba tax mboolem ñi fi mas a jaar di woote màggalu Touba di ci insister bu baax a baax, mooy ñuy jàng ay xasida ak di jël mbindum sëriñ bi itam di ko yaatal? Ndax comme dama ko waxee ci ak njàlbéen, sëriñ bi dafa bari loo xam ne bëggoon na ko te yépp ci am mbind la ko feeñal. Donte nga xam ne mbindam nag dafa am ay façon yu baree bari yoo xam ne bokkuñu. Am na ci loo xam ne ak jaamu Yàlla lañ ko jàppe moom, ndax lim daa def istixfaar, di ca tagg sunu boroom, di ko ci bàkk, di ko di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di def istixfaar. Bu dee yooyu moom dafa mel ne dafa gën a jëm ci wàllu ibaadaat yi, te loolu itam li tax moo daa digal taalibe yi ñu koy jàng dafa am jeexit ju muy def ci ñoom. Ba may wax naa fa tilkal makaatibu faaqat xayral quraani wal xadiis, ca anam googu la doon waxee. Maanaam li mu doon def lépp dafa nekkoon liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu tax mu ne Yàlla jox na dayo sama mbind loo xam ni dayo boo xam ni lu dul alquran ak xadis moo la féete kaw, faaxat xayral quraani wal xadis. Loolu lu fees la. Beneen bi ci des itam mooy jeexit yi nga xam daf koy def ci xolub murit, ndax dafa am jeexit yu muy def ci ñoom. Gis nañ sëriñ bi lu bari lu muy wax wajal tawaali fi misla murshidi. Gis nañ kitaabati faaxat suyooxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarqiya, qasidati faaxat qasaid al kiram, wajal kitaabati wala rabbi rabbi. Nga xam ni dañ ciy yëg ne maanaam am mbindam dafa am jeexit yoo xam daf koy def ci xolub ki nga xam ne moo koy jàng. Te ñim daa yar itam am fu mu leen di yóbbu, di leen tarbiya, di leen tarqiya, daf leen daa jox am mbindam ñu koy jàng, ndax loolu am na lu mu daa siwee ci wàllu googu. Loo tax nga gis mboolem ñi nga xam dañuy woote di soññee ci jàng alxuraan, waaye jàng itam xasiida, ndax jeexit jooju nga xam ne mën na koo def. Bu dee geneen wàll gi ci des nag mooy mbindam yi nga xam daf koo def ngir laabiire nit ñi, ngir laabiire nit ñi ak ngir itam maanaam bëgg ñu mën a teguwaat ci yoonu njub. Kon dafa am mbindam yoo xam ne maanaam mbindi xam-xam la yoo xam dañ ko war a jàngale di ko tasaare. Buñ naa wàllu culturel ci wàllu màggal nag day mel ni ci yooyu la gën a jëm, comme ni ko Rawdu Rayaahin di defee. Gis nañu at yi jàll daa nañ def at mu ñëw ñu jël benn téere ci téere sëriñ bi yi nga xam da ko way ci wàllu xam-xam, di ko taxqiqaat ak di ko gën a taxlil ak di ko gën a yaatalaat. Jël nañ ci lu mel ni que Masaalikul Jinaan jëm ci xam-xamu tasawuf, jël nañ ci lu mel ni que Al Jawharun Nafis, jël nañ ci lu mel ni que Mawaahibul Qudus jëm ci wàllu tawhid. Kon yooyu ba tey yoo ama am solo la yoo xam ne xam nañ li nga xam ne dëxëñ na ko, li nga xam ne denc na ko, moo tax ñu ciy def liggéey yu am solo yooyu te lépp jëm ci wàllu culturel. Kon mel na ni waxtu bi jot na, ñu ngi jégalu bu baax a baax nag lépp loo xam ne am na ci ay njuumte, xanaa borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi fi bu ñëwee jubbanti ko rek ak luñ ci gis ne ba tey mën na koo gën a yaatal Gën koo rafetal, gën koo mottali rek ñu def ko. Di jégalu bu baax a baax, ñu xam ne rek nit kee matul, day fàtte, bur Yàlla rek mooy matal tey àtte. Laa biire ak bëgg lu baax ak yeete moo tax na jóg di wax di laa birante. Yàlla na am saadatu daareen ki tey ma bi jaay si ndoorey ni naa ñaan màggal gi nga xam ne ci lañ jëm itam, Yàlla def ñuy egg ci ak jàmm, te Yàlla jàppandal xéewal yi, defal nu tal ak wér ba mën koo defee ci anam gi nga xam noonu la ko sëriñ bi bëggee te diglee ko ni. Ni ngi siyaara bu baax a baax sëñ Pape Ndiaye te di la jaajëfal bu baax. Xam nañ lii ci yaatal xam-xam nga bëgg ak itam màggal gi leçon yoo xam ne mën nañ ko cee jàng, te loolu wax dëgg Yàlla da cee bokk ci la am solo lool. Donte ki nga fi dalal tey moom amul xam-xam, alliwa ji gàtt na te itam amul fasaaxa, waaye nag xëy na bëgg a yaatal xam-xam rek moo tax nga doxale ko noonu. Waaye liñ ci bëgg lépp te di yeete te bëgg nit ñi xam ko lépp rek, Yàlla nañu ko suñu borom defal, defal ñu la kawe njort. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Seexuna, macha Allah, waxtaan wi riis na lool, riis na lool, wax dëgg Yàlla riis na lool. Ngi sant bu baax, di la gërëm ci disponibilité bi, am na solo lool, macha Allah. Màggal démb comme màggal tey, amoon na démb comme ni nga ko waxee ay waxtaan, ay muhaadaraat, wante am na luñ ca ràññeewoon démb, benn zahira, benn phénomène bu ci ràññeewoon, muy ay diiwaankat yi daan taxaw di wax ci sëriñ bi loo xam ne dañ koy inspiré rek ci seeni yëg-yëg, waaye mooñuñ ko ci xam-xam. Waaye gis nañ ne phénomène boobu mi ngi wàññeeku si jamono sëñ Abdou Lahad, macha Allah, ci lañ commencé, wala lu ko jiitu sax, di def ay muadaraat, muadaraat yi gën a yokkuwaat, macha Allah. Loolu lu am solo la. Xasin muharram, wax nga ko ne ci la laan sëñ Moustapha daan xoote. Lan mooy xasin muharram? Kooku ab laaj la bu jëm si yow. Kon démb li taxoon sëñ bi xoote mooy ne ñu sant la ko Yàlla. Wax na ne yéene na sant sama borom ci sama réew gannaaw bu ma muñee sama tumaranke fële ma ba ma dellusiwaat ak jàmm nag, léegi ba bëgg ko sant, ñu xoote ko. Bon, sant gi lan la? Sant ci Alquran dafa wax ne jëf la, action lay doon. Mu sant jàngale Alquran, sant ñu jàng ay xasaayit, sant ñu def ay bernde, ndax i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Cant dafay am action, du na rek maa ngi sant Yàlla mu jeex, wante shukru dafay ànd ak action. Moo tax mu àndale ko ñett yooyu, macha Allah, lu am solo la. Wax nga ne dimension culture bi tey bokk na ca mooy ne daayira bu mel ni Rawdu Rayahin, nga xam ne am nañ rôle culturel boo xam ne ñu ngi koy joué ci bu ràññeeku ci bind ak ci informé li nga xam ne mooy liggéeyu li nga xam ne mooy mbirum màggal gi ak mbirum liggéeyu sëñ bi. Naka noonu xitma Muxaddamatul Xidma moom tamit am na ay conférence yoo xam ne ñoo koy organiser avant màggal gi lay commencé, ñu ci invité ay borom xam-xam. Loolu it beneen dimension culturelle la boo xam ne màggal gi jëlaat na ko tey. Ci wàllu way it wax ngeen ne Duru Nazim fi xidmati Cheikh il Xadim di benn diiwaan boo xam ne yéen a koy boole di ko def shu'ara yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi, xëy na ak bitim réew. Ku mel ni man, wax ngeen ne naa ci bokk incha Allahu ren. Bu ko defee ñi wax ci li nga xam ne mooy liggéeyu sëñ bi, ngeen di ko boolante. Loolu it dimension bu am solo la ci wàllu culture, macha Allah, boobu it lu ci am solo la. Waxaat nga ba léegi lu aju ci exposition yi. Exposition yi, macha Allah, lu am solo la. Hizbut Tarqiyyah di ko taxawee ci wàllu ay film, ci wàllu ay photo, ci wàllu ay maxtutaat yoo xam ne bindu mag ñi la woon démb. Yooyu yëpp ñoom ñu koy exposé, ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di ko di ñëw ci màggal gi, ñëw di ko seet photo yi mag ñu njëkk ña, ay film yi nga xam ne seen dund yoo xam ne jamono tubaab bala masalan, yooyu yëpp ñu koy exposé. Lu am solo la, kooku mbiru culture bu am solo la. Ba wax nga ci sa bu mujj, ci mujj nag na bu ñuy def gàmmu nag wala boog bu ñuy def màggal di jàng lii du mbindum sëñ Touba. Mbindum sëñ Touba dafay am jiixital bu muy def ci xolu ki koy jàng. Bon, loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Bon, Mbooloo mu mu doon, il faut ñu am markas, markas bi mooy Touba. Il faut ñu xam xaraka li ñuy yëngatu, yëngatu bi bon ba ci gën a mag mooy màggal gi, gannaaw bu ko sëñ Fallou woote 1947 il paraît. Bon, mu ngi noonu, màggal a ngi noonu démb, màggal tey. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di la gërëm ci disponibilité bi ak leeral gi. Léeg-léeg mu am jàngkat yoo xam ne bind la ñuy gën a man damaa yaakaar na ni nga mën a bindee mënee ko wax, waaye sa mbind meeg sa wax ji yëpp leer na, macha Allah. Xasaayit booy def dama koy liir ndax am na inspiration boo am ci sa wàllu bind. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Imam Pam Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di rafetlu commentaire yi ñu ci teg. Wax dëgg Yàlla talxiis nga ko mu gën a tënk lool. Ku dégg loolu waxtaan bi, bu déggee ni nga ko talxiisee, ni nga ko résumé nii, nga xam ne waxtaan bi lépp daanaka lool la, point yooyu rek la, macha Allah. Xam naa ni ma ko waxee leerut, waaye 20 muharram la ci jublu. Xam nga mooy date bi nga xam ne ci la sëriñ bi ñibbisi woon Tuuba, ci la wàcce woon Njaareem, ñu indi ko Tuuba. Dañ ko tuddee màggalu Daaru Xudoos, ñi naa ko màggalu Sëriñ Moodu Moustapha, waaye mooy 20 fani muharram bi. Sëriñ Moodu Moustapha googu la daa woote moom, daana ci woote at mu jot, daana ci def ay xutba, ay xutba yu ama am solo itam, ay discours. Xam na sax ñaan yim ci joxe woon, ay ab lim ci lixlaas ak ayatul kursi yu ak ñaan salaatu ala nabi yoo xam daana wax ne bu ñëwee nañ ko ci ñaan di ko yéene sëriñ bi. Waaye ne ma ko waxee boobu daa bokk ci jubluwaay itam, ay lim ci namoon ngir am occasion boo xam ne murid yi daan ci mën a daje ak mën a daje seenub sëriñ itam, ndax loolu dafa am leneen lu mën a defaat comme communication yaatu wutoon noonu, dana tax message bi mu bëgg mu jàll mu doon loo xam dañ koy teewee ak xamante gën a mën a amaat ci seen kii ak li nga xam ne mooy ay programme yëpp mu mën koo leeral. Loolu xëy na bokk na ci li waraloon daje moom. Waaye moom 20 muharram la daa woote, 20 fani muharram yi. Bi Sëriñ Fallu ñëwee nag en 1947, moom ci la woote màggalu Touba, ñu koy def si Touba. Waaw kay, xam naa ne kon loolu rek des ci tontu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Alxaq Saabit, nu ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala defal nu jàmmi diine, defal nu jàmmi àddina. Di sant imaam Serigne Mouhamad Pam Ndiaye ci taxawaayam bu am solo ci kippaango gi. Saa su nekk mu ngi ciy taxaw taxawaay bu am solo ci actualité, waaye tamit luy dundal kippaango gi ci wàllum diine, ci sharia, mu ngi ci taxaw di ci jàppalante mbokk yi bu baax a baax, ak loo xam ni dina jàppale mbokk yi tamit ci wàllum société bi, nekkin wi, dund gu nax, dund gu mucc ci ayib. Gis nañ taxawaayam, yal na Yàlla barkeel ak dundam, guddal aw fanam ba li mu naa la liggéey lislaam mu àgg fu kawe njortam. Waaye di sant bu baax gan gim dalaloon tey di Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Jili Gànnaar, ci waxtaanam wu am solo wi te matale lool te bari ngëneel yu ci feeñ, ndax ñëw na ci waxtaane culture yoonu murit ca démbam, waxtaane culture yoonu murit ci tayam, ci anam yu yaatoo yaatoo yaatu. Nga xam ni boo dégloo waxtaan da nga xam ni culture mënut a ñàkk ci dara. Mbir mu ñàkk culture rek dafay mel ni ab jëmm taxaw waaye ak ruux nekk fa. Moo tax askan yi, xeet yi, ci li ñu rawante mooy culture, mooy culture. Boo xoolee sax dëkk bu mag boobu di bi Égypte, li ñuy pukkare saa su nekk ci waa àddina ak ci monde arabe mooy culture ak civilisation, ndax ci biir culture la civilisation di juddoo. Te xeet yi fi nekk, xeet wuy bàkku di fa gëdënam rek ci loolu lay rawantee. Yoonu murid nag am culture bu am solo bu mu am, waaye tamit am lu ci raxoon te leeral na ko, ndax man damay wax ni ku gàttu fan wala boo nekkee gone faatu ci ngone, daanaka lu baree bare dina la wump ci yoon wi. Ndax bu njëkk diwaankat yi, maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee tuut tànk, dañu daan dugg ci noppi nit ñi ba di wax loo xam ni boo jàngee, boo màggee ba jàng diine, ba yeewu ci sariya ak diine ak mbindum sëriñ bi ak mag ñi bind ak képp ku bind ci yoon yi, di nga xam ni daa mel ni da ngaa nekkoon ci beneen monde, mooy monde nelaw. Léegi commencé ngaa nekk ci monde yeewu, nga comprendre dëgg-dëgg nag lan mooy yoon wi. Ndax yoon wi dafa am ay principe yoo xam ne yu dëgër moo ko tabax, ay mabadi yoo xam ni Ku dul liir téere mag ñi ñu bind ci sëriñ bi rek doo ko comprendre. Léegi soo yemee ci kaw rek wala nga yem ci diwaankat yi rek, benn folklore ngay gis boo xam ni après doo gën a gëm, doo gën a xam yoon wi. Waaye nag alhamdulilah, comme ni ko sëriñ Cheikhouna waxee, am na ay kàngam yu fi nekk yoo xam ne taxaw nañ ci dundal loolu lépp, mu tàmbalee ci jamono Sëriñ Abdul Ahad Mbacké, Yàlla na ko borom bi fayal, muy màgg di màgg ba gën a law, te incha allah dina gën a yaatu ba ñu bare bari comprendre li nga xam ne mooy mabaadi yi nga xam ne moom la sëriñ bi taxawale yoon wi, muy al ilmu naafi, al amalu saalix, al adabul mardi. Te Yàlla nañ ci Yàlla ommat ba ñu mën a sóobu ci yoon woowu ba dootuñu jaawale wala ñuy gëlëm wala ñuy palamtu. Sëriñ Cheikhouna, jërëjëf.